Campagne dafa am ay normes yu ñu encadré, ñi ci war a bokk doog ñoo ci bokk. Fantôme, coalition fantôme bi may wax, du am sañ-sañu defi campagne yu boppam moom dong sans mu soutenir benn candidat. Mais bu ñu taxawalee coalition boobu, entre temps la ñuy xam kan la ñuy jàppale, kan la ñuy fal, parce que ñoom bu boobaa dina leen permettre ñu waxtaan, xam kan mooy profil bi baax pour être président de la République. Kon moo kan laa dégg ci analyse yi mu def analyse bu doy waar, docteur Bamba Diagne, mu ni kan moo mus a dégg Amadou Ba présenté leen benn programme ni may candidat, waaye bu ma gañee lii ak lii laay def? Mos ngeen ko dégg?
Tey da laa yër ci journaux yi, mu ne bu kiyee ndaw ñi ñooy yaakaar ëllëg.
Est-ce que moom
200 000 emplois.
200 000 emplois.
Par an.
Est-ce que moom, à part loolu, yéen yëg ngeen ni Amadou Ba bu gañee candidature, bu gañee, yëg ngeen ni moom mooy nekk président?
Non, yëguñu ko.
Yëg ngeen ko?
Déedéet.
Déedéet.
C'est exactement ça. Bassirou Diomaye bu gañee def face Amadou Ba, li tax Amadou ñi mu wut a wax ni ëllëg su ma nekkee président au Sénégal nii laa koy defee, Diomaye danaan man tam su ma gañee ëllëg nii laa koy defee. Diomaye day gañe jox Sonko, parce que Amadou xamul ne bu gañee ku muy jox de.
Te Moussa, démb Pape Moussa Sow may jàllale antenne 14 mi ngi ko junj.
Dëgg de.
Foofu.
Mu ne di nga ñàkk Voilà, di nga ñàkk nekk candidat.
Pa Moussa même Pa Moussa wax na ko. Amadou Amadou waxul ba léegi moom bu gañee ku muy jox de ak moom nu muy doxalee. Dans ce cas nag, ñun tam Diomaye bu gañee jox Sonko, yëf yi dox. Ñoom Bougane nañ ñëw après, yëf yi dox. Tout court. Ah, comme gars yi dañuy mocc ko calcul, donc loolu la neex la ñuy defee élection, loolu la neex lañ ciy bokkee.
Yéeme
Ba boobu nguuroo ba doyal sax, da ngay jël jox kanam mu nguur. Léegi nañ tam nañ ko doxalee noonu rek.
Yéeme na.
Pa Moussa Sow moo ko jàngat, waaw, donc Pa Moussa Sow la.
Démb maa ngi ko jàllale antenne 14. Yéeme na, ma ne ko yéeme na, foofu la réew mi toll. Vox Populi, Maam Khalifa.
Mami, Vox Populi moom it la mu daal di xëy ak ñun mooy Mamadou Diop Decroix bi nga xam ne nag ma ngay yëy yàbbi ci mbirum parrainage bi ak na nga xam ne nag noonu la système informatique daal di demee. Mu mel ni nag jàpp na ni peut-être système boobee wala parrainage bi nag di leen faagaagal rek moom moo taxit ñu teg ko fa. Loolee da daal di xëy xamle ak Bougane Gueye bi nga xamante ni mu ngay annoncé ab caravane doggali benn, toujours entre guillemets, comme ni nga xam ne nag noonu la ko journal yu bari daal di defee. Bassirou Diomaye Faye est en très grand danger, loolee la Abdourahmane Diouf daal di xamle. Mu mel ni comme ni ñu ko gisee, enjeu bi bari na, Baye Moussa, waaye tamit li nga xam moom mooy parrainage bi, toujours coow loolu ci la ñuy wax, ndax parrainage jotul ñu coppi ko, xoolaat ko, wala parrainage bi ñu éliminer ko une bonne fois pour toutes.
Sama baay Mamadou Diop Decroix, maa ngi lay nuyu bu baax. Léegi ñoom dialogue bi ñu wuy ji woon, njëriñal dialogue ba kon benn anam.
Te ci la bokkoon.
Ci ñi wuy ji la bokkoon.
Ok.
Beneen bi ci des, 2000, élection présidentielle yu 2000, moom mii dafa taxawoon taxawaay bu am solo. Parce que boobu mi ngi ànd ak Landing Savané. Bokkoon nañ ci ñi nga xam ni coalition wa alternance 2000, muy CA 2000 bañ taxawaloon dem Idrissa Seck jëli Ablaye Wade dañu ànd. Dafa amoon taxawaay bu mu amoon. Léegi nag na ko magal ndaw ñi nga xam ne tey toll jamono ji ay victimes lañ ci li nga xam ne moom lañ leen teg ci ay élection te jaaduwul, te moom mii mag mu dund ko it jàpp ni jaaduwul. Na ñëw rangé wu gunge leen ci expérience bi mu am politiquement. Parce que Khalifa am na ci ñoo xam ne nag turu parti fa des, mais mbo kàttanal parti nekkatu fa.
Nekkatu fa.
Amul baati kay. Ah, ñoom moom moo yëg dëkk waa moom.
Moog Landing.
Landing Savané moo jiite woon AJ. Macky Sall fa la jógee, mbaa xamoon ngeen ko?
AJ.
Xamoon ngeen loolu?
AJ la bàyyi ko.
AJ.
Macky Sall fa la jógee.
Ci AG wa.
Aminata Touré fa la jógee.
Waaw.
Ñu fa nekkee nag, Aminata Touré moo gënoon a ay Macky Sall. Parce que Macky mosu faa nekk directeur campagne, Aminata Touré mos na faa nekk directeur campagne.
Lu yéeme, yaa ngi wax lu yéeme.
Non, gis nga arabisant yi, ay ñoom Bara Ndiaye, ay ñoom Mansour Diop, seen jàngat dafa doy waar. Li ñuy lux mboon moo sori. Dégg nga li ma la wax? Ma ne la AJ/PADS bi ko Landing Savané jiitee, Macky Sall fa la jógee. Aminata Touré fa la jógee. Aminata Touré nag gënoon a kawe Macky Sall ay grade, ndax Macky mosu faa nekk directeur campagne, Aminata Touré mosu faa nekk directeur campagne. AJ googee Ablaye Wade ko dóor mu damm ci digg bi.
Mu def Decroix Gaël écarté Savané. Tey dañoo jëm mag, parti bi gën a sëngeem. Il faut qu'on l'accepte aussi. Il y a des partis yoo xam ne dañoo war a dund dund seeni ay ñi ko moom. Bu ñu fa nekkatul, bu parti ba màggetee ñu màgget. Boo gisee LD debout, man leen di leen LD bi. Moussa Sarr, yow wóor na la ni ngay doxee Ablaye Bathily doxee ko. Bi nga nekkee ba suñu joone Yàlla tey nga xam ma ma xam la, xam nga ni Moussa ma ma xamoon Moussa mii mënoo fexe fexe ba doxee Bathily doxee. Bàyyil LD bi Bathily rek, bu fi nekkatul parti bi dootu fi nekk. Ana RND, déggati ngeen ko? Ana PLP, ñi ko moomoon dañoo dem yóbbaale ko. Parti Cheikh Anta Diop boo fi nekk néew barkeb xam-xam bee ko fi téye. Moo tax gars yi bu ñu bëggee imposer ay PDS, ay Karim Wade, ba ak Karim Wade moomul PDS, deful parcours politique. APR Macky Sall la ko moom. Amul pexe. Parti socialiste Senghor ak ko moom. Bi Senghor demee, parti ba daa dee. Bàyyi Babacar Diop fu mu jógee?
PS.
Barthélémy Dias fu mu jógee?
PS.
Serigne Mbaye Thiam fu mu jógee?
PS.
Aminata Mbengue Ndiaye fu mu jógee?
PS.
Khalifa Sall nag?
PS.
Léegi ñooñu ñëpp PS, te ku nekk am sa parti, mën a dem ci candidat. Serigne Mbaye Thiam, Aminata Mbengue Ndiaye investir Amadou Ba. Amadou Ba mi nekk bi nga xam bi mu nekkee APR léegi sax yàggul. Dégg ngeen loolu. PS mu investir APR. Xam nga ni PS nekkatu fa. Bi Senghor dellu yóbbaale Bayre Ba. Nekkatu fa. Nañu waxante dëgg. AFP bii ku ko moom?
Moustapha Niasse.
Fii la taxaw ni benn imbécile du ma fontoo. Publiquement ñëpp di ko dégg, ku man toog ku mënul dem. Macky Sall lay jàppale. Malick Gakou gedd. Alioune Sarr déclaré candidature, mu dàq ko. C'est son parti. Bàyyi. Ana PIT? Mu ngi bañ bañ lu, mais dans ce cas là.
Waaw, bayre ba.
Day dem. Diop Decroix mi itam naka nangu. Laf laaf bi mu dese woon ci âge yi moomu ko war da ko jaayoon doole, war da jaayoon doole Landing Savané jox ko ko. Amul doole politique, mën na joxe xalaatam parce que am na expérience te mag mu yiw la. Waaye bu ñu ko xaar ci manifestation, bu ñu ko xaar ci changement, la mu mënoon wane na ko. Est-ce que xam ngeen Moussa nekk yoroon na fi communication? Xam ngeen ko? Xamoon ngeen ko? Doo gis kenn ko tudd ci nguuru Ablaye Wade. Ñaar lañu fi tudd ñun journalistes yi: Bakar Dia, Moustapha Guirassy. Moom bosam taxul woon mu am doole ci ñun. Souffrance dong lañ ci jële woon. Xalaatam am na solo de, mais vraiment na noppalu tuuti. Sage la, sage dañ koy soxla, et puis technicien la ci wàllu politique. Fi ma doon wax ci wàllu parti ba léegi, APR, ma ni Macky Sall moo ko moom. Léegi ñu bëgg ñoo imposer. Baye Moussa, grand parti ku ko moom?
Malick Gakou.
Kan moo koy doon après moom? Ku ne yaa moom sa parti ak sa association. Léegi Malick Gakou grand parti, xam nga ñaata parti judduwaat ci moom? Malick Gueye beneen parti la bu judduwaat ci moom. Léegi tey Benno Bokk Yaakaar dafa boole ay parti politique. Mame Boye Diao fu mu bokk?
APR.
Boun Abdallah Dionne fu mu bokk?
APR.
Bokkuñu fenn. Parti bi Macky Sall moo ko moom. Bu fi Macky nekkatul du fi nekk. Léegi nag nature bi, réalité bi, li mu imposé pour tout le monde. Waa PDS ni du fi am. PDS est là parce que Abdoulaye Wade est là. Kenn du ko donn imposé nit ñi ni mu la neexee. Parti day dee.
Comme
Comme ñi ko sos, comme yeneen yi. Pexe amu ci. Ku ay wal sa moomee. Guddi yi ñu toll nag, parti bi ay di wal moomeem, moomeelam Pastef la tudd. Baye Moussa, dagg sa bopp ngay dox. Sénégal dong la am. Kuñ mës a dagg sa bopp da ngay tëdd. Parce que dañoo dagg boppam mu continuer dox. Ñu suul ko muy joxe ay ordre.
Oh.
Ñu dëj ko muy dogal. Ñu saraxal ko muy tànn. Pexe amu ci. Loolu kenn amu ci pexe, Yàllaay dogale ni mu ko neexee. Parti kenn lay incarné, c'est tout.
Su demee rek dem.
Sénégal nga soog am chance su parti bu incarné esprit. Waaw, Sénégal mu ngi koy soog a am, te foofu la jamono toll. Tey ay parti kii la ñu am. Intelligence pas artificielle nag. Vraie intelligence. Muy nite.
Kon li ngay wax xanaa.